Lim nekkoon xalifa nag, loolu dañ ciy taxaw tuuti rek, ndax nit dana doon nit, nit ki du dund. Loolu la, waaw, loolu la ñuy wax xilaafatul haaruniya ci tariqa bi. Seydi Hadji Malick doomam yëpp xalifaam lañ, waaye xalifatullahi lañ, waaye xalifatu rasul lañ, waaye xalifa Cheikh Sidi Ahmad Tidiane lañ. Te lii may wax du ci bakkan laa ko teg. Cheikh Seydi El Hadji Malick moo bind lettre Cheikh Sukayri ne ko dama bëggoon nga defal ma xalwa, laajal ma yonent bi, ndax bu ma fi jógee samay doom danañ ma donn, ndax néew na ko fi jóg ay doomam donn ko. Nekk xalifaam néew na.
Néew na.
Yonent bi amoon na ko, ndax bi mu fi jógee Sayyidatuna Fatima mooy xalifa. Loolu ñu bari xamuñ ko de. Seydina Aboubacar mooy xalifa ci zahir, waaye boobu maqamatul uzma, muy yen bu mag bi, nekkul xutbul fardul jaamia, Fatima ko yen woon.
Moo ko yore.
Pendant 6 mois. Sayyidatuna Fatima moo ko yore pendant 6 mois di xutbul fardul jaamia. Moo tax Seydina Aboubacar mosul def lum diisoowul ak moom. Seydina Aboubacar mosul def lum duggul diisoo ak Sayyidatuna Fatima ba mu jox ko ci ndigal mu door a génn wax wala mu door a génn def, parce que xam na ne boobu Fatima moo yenu yen bi, ndax amul benn yonent bu mos a nekk yonent nekk xutbu si waa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Moom rek moo mos a nekk yonent incarné waale nekkaale xutbul fardul jaamia. Bu dul moom, yonent bu mu mën a doon da ngay nekk yonent, xutbaaniya gi keneen a koy yor.
Keneen a koy yor.
Ci tënk rek damay tënk yonent Yàlla Moussa ba mu nekkee xutb, ba mu nekkee yonent, xutbaaniya gi ku ko yoroon? Waliyu Qadir.
Xadir, waaw.
Moo tax mu gàddu taalibeem ba Yuusa pour ñu gisi waliyu Qadir. Foofu dama koy tënk, foofu laa ci yem ndax taxu ñoo jóg. Yonent Yàlla Suleymaan ba mu nekkee yonent, kan moo nekkoon xutbu ba? Ka Yàlla junj ci Alquran, ka waxoon ne ana aatika bihi qabla an yartada tarfuka. Waaw, kooka moo doon xutbu ci jamonoom. Yonent bi rek sallallahu alayhi wasallam moo nekk yonent nekkaale xutbu. Loolu day wane cëru yonent bi. Bi muy génn àddina nag, Sayyidatuna Fatima moo yenu yen bi, nekk xutbu, waaye kii di xalifa. Sayyidatuna Fatima 6 mois après mu génn àddina, Seydina Aboubacar nekk xalifa. Loolu nag lañ doon doon nante ba ci Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Moom nag mu nekk xalifatul xulafaa yi. Waaye nag mujj gi nag mu am ca leneen lu kenn amul, mooy nekk nag moom Seydina Cheikh moom itam am beneen martaba bu ñuy wax alxatmiya wal katmiya.
Xatmi ak katmiya, waaw.
Ci biir xutbaaniya gi. Moo tax moom damay ñëw di wàcc si rek. Moo tax Cheikh Sidi Ahmad Tidiane, Aliou Harazim Barada moo doon xalifaam, waaye loolu la ñuy wax xalifatul haruniya. Dafa doon Seydina Cheikh, fekk Seydina Cheikh a ngi dund. Mu génn àddina bàyyi fi Seydina Cheikh. Loolu ñu ngi ko jëlee ci yonent Yàlla Moussa ak Haruna. Yonent Yàlla Moussa yonent la woon, Haruna di yonent, ñoom ñaar ñu ànd. Yonent Yàlla Haruna donn na yonent Yàlla Moussa te moo ko njëkk a faatu. Moo tax ñu tuddee ko xilaafatul haruniya. Loola tamit moo wàcc ba ci Cheikh El Hadji Omar al Fouti, ñëw nag ba ci Seydi Hadji Malick. Maodo nag jaamu yàllam ak cëram. Li ma lay li nga doon laaj, cëru Maodo tax na Maodo incarné loo xam ne mën naa ne tarixa bi kenn amu ko ci. Parce que ñu ci bari, Seydi Cheikh Ahmad Tidiane bi muy génn àddina, kum désigné woon dafa noonu sama xalifa sama ginnaaw Cheikh Mohamed al Ghali la.
Waali.
Ba am ñu koy weddi. Seydina Cheikh génn àddina fekk fa sax Cheikh Mohamed al Ghali, ndax da fekk mu aye ji woon ci beneen soxnaam.
Beneen soxnaam.
La daloon Seydina Aboubacar ak yonent bi moo dal Cheikh Mohamed al Ghali ak Cheikh Seydi Ahmad Tidiane. Yonent bi bi muy génn àddina dafa fekk Seydina Aboubacar aye ji ci soxnaam bu nekkoon ca gannaaw Medina. Fa la ko xibaar ba fekk. Cheikh Sidi Ahmad Tidiane denc nañ ko ba mu am 3 fan, ñu door a yóbbul xibaar bi Cheikh Mohamed al Ghali. Mu jot xibaar bi, kon fekk ko foon mu nga woon ca soxnaam ca séetam. Ñu bari nag biñ dencee Cheikh Sidi Ahmad Tidiane, ñu ne kon moom lam doon wax ne mooy xutbul maktum, xamul sax ki koy doon. Mu ngi désigné woon ne Cheikh Mohamed al Ghali mooy xalifaam te fekk ko fi sax. Désigné ne moo koy jullee te fekk ko fi. Ndekete ci biir loolu Cheikh mu ngi leen di woon boppam. Seydina Cheikh du kenn, kenn du moom. Ci biir loolu Seydina Cheikh di leen won boppam. Bi mu amee 3 fan ci bàmmeel, fekk dafa waxoon ne bu ma génnee àddina sama njaboot gi nañ ñibbi ca Saxaraa ba, nañ delluwaat ay numaadi. Daan na wax sax bu leen kenn may soxna. Ba gaa yi ne ko waaw yow xanaa da nga bañ ñu jaxasoog sa njaboot? Mu ne déedéet, Faas dëkku capital la, ay numaadi dëkku kaw la, te charia nangul nga takkee ci kaw gi.
Nanguwul nga takkee ci capital bi yóbbu ca kaw ga.
Lu bari nag léegi ñu koy def.
Waaw kay.
Moo taxit problème yi di bari ci sëy yi.
Bari. Gis nga Seydina Cheikh ni mu teelee am civilisation. Mu ne leen charia nanguwul nga takkee ci capital yóbbu ci kaw, waaye nangu na nga takkee ca kaw ga indi ci capital bi. Mu ne comme Fass nag, Fass booba du capital ba léegi sax du capital. Mu ne leen comme Fass capital la, ay numaadi dëkku kaw la, nanguwuma ngeen may seen njaboot, sama njaboot gi ngeen may leen soxna ñu yóbbu leen ca kaw ga. Charia bëggu ko. Ci loolu ñuy xëccante di xëccante ba xale yi ne dañuy ñibbi, kon dañuy yóbbaale seen baay. Ndekete yoot nañ ci guddi gi, muy Seydina Cheikh Mouhamadul Kabir ak Cheikh Seydi Mouhamadul Habib. Ñoom ñaari doomam yooyu ñoo fi desoon ci góor ñi. Seydina ñu yoot ci guddi gi nag dem sulli góor gi. Bi ñuy génn ak moom nag, sulli nañ ko ba génn dëkk bi. Seydina Cheikh ci kiraama Yàlla, Seydina Cheikh am muqaddam ak wali yum feeñu ci guddi gi, ne leen gaaw leen, lu ngeen gaaw ma xem ndax xale yaa ngi may yóbbu. Ñooñu tamit fëggante, kenn ku nekk yee sa morom, ñu topp tànku xale yi. Biñ leen toppee bi fekk ñu génn dëkk ba, ñuy xëccoog ñoom nag, du ngeen dem, dinañ dem, du ngeen dem, di ngeen dem, du ngeen dem. Ndekete foofa ñu taxaw di xëccoo mooy yoon wi Cheikh Mohamadul Ghali di jaar pour ñibbi si Faas. Mu ñëw rek yem ci, ne leen lu xew, ñu nettali ko, mu ne acca leen ñu dellu Faas. Ñu dellu Faas ñëw, mu waxtaan, ñaan xale yi, waxtaan ak ñoom, muy Cheikh Mohamadul Kabir ak Mouhamadul Habib. Mu ñaan leen ñu may ko fañ denc tey Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Cheikh Mouhamadul Ghali moo ko désigné, tegaat ko, ndax ci charia kuñ sulli balaañ lay suulaat dañ lay jullee. Kon la Seydina Cheikh waxoon am na. Cheikh Mouhamadul Ghali teg ko ne sàppe leen, ñu sàppe, mu ne allahu akbar, jullee góor gi, denc ko. Mooy fañ denc tey Cheikh Sidi Ahmad Tidiane. Kon la Cheikh Sidi Ahmad Tidiane waxoon am na. Kon Seydina Cheikh, li ma ci jublu rek mooy ba muy génn àddina, dafa noonu Cheikh Mouhamadul Ghali mooy xalifaam. Kon te ñaari doomam yaa ngi fi woon, muy Cheikh Mouhamadul Kabir ak Mouhamadul Habib. Kon Seydi Hadji Malick teel na xam ne ndekete sa doom donn la yombut.
Yombul.
Mu di ci reyante nag moom pour am ko, ndax nit boo bëggee lu kowe rek Yàlla dimbale la ci, mooy am lu kenn amut. Seydina Cheikh pour mu nekk loolu beneen waxtaan la, beneen dimension la. Pour mu nekk, pour mu toog ci maqaam bii tey, moo ko ñaan maamam, maamam ñaan ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Cheikh Sidi Ahmad Tidiane yi ci xutbul, ci mafatihul kunuz yi rek la bokkoon. Ndax joxe li ci nekkoon la gis. Ndekete bi mu demee nag ba bokk ci mafatihul kunuz yi, mu yëg ne xutbu yi, aqtaab yi ñoo chef mafatihul kunuz yi. Mu ne maamam man bëgguma ku ma chef, dama bëgg a bokk ci xutbu yi di chef comme ñëpp. Maamam ne ko du ko kenn du ko cumuler, poste boo xam ne la kenn nanguwul cumuler. Da ngay nekk rek xutbu wala nga nekk ci mafatihul kunuz yi. Mu ne ko yow loo ñaan sa borom mu defal la ko, ñaan ko man ma njëkk koo nekk, mujj koo nekk. Yonent bi ñaan ko Yàlla, Yàlla may ko ko. Cheikh Seydi Ahmad Tidiane nekk xutbu, bokk ci mafatihul kunuz yi, di siège ñaar yëpp. Ci moom la njëkk a amee, ci moom la mujj amee, keneen amaatu ko. Te loolu moo ko ñaan. Seydi Hadji Malick ci la sukkandiku ñaan nag, bind leetaram. Gannaaw bam ñaanee ba Yàlla nangul ko, mu xam ne Yàlla nangul na ko moom Seydi El Hadji Malick. Waaye ci modestie ak fala yamanu makrallahi illa al xawmul xaasirun, kenn du wóolu pexem Yàlla, ca la bindee lettre nag Cheikh Sukayri. Lettre ba abyaat ya bokk na ca min baadi Abi Bakrin summa Mansour wa Abdul Aziz summa Habibi.
Ah, tënk leen ca ci ñaan nga.
Ci ñaan nga. Gis nga wax nañ ne ñim def summa yëpp xamoon nañ ne duñ fi yàgg, xilaafatul haaruniya la. Mooy Alaaji Mansour mii ñuy waxtaanee. Min baadi Abi Bakrin summa Mansour wa Abdul Aziz summa Habibi.
Ah, parce que Serigne Babacar la wax min baadi.
Abi Bakrin. Waaw. Summa Mansour wa Abdul Aziz.
Waaw, un nga daal di ñëw ci Abdul Aziz.
Boo gis nga ko. Ñim joxoñ ñëpp ne nañ fi dàkk. Sëñ Babacar ñaata at?
Waaw.
37 ans ba 57 ans. Sëñ Abdou 40 ans. Alaaji Abib xilaafatul haruniya. Xaaji Mansour mii ñuy waxtaanee nag nekk na xalifa baayam, nekk xalifa Cheikh Sidi Ahmad Tidiane, te sëñ Babacar Sy di dund. Loolu la ñuy wax xilaafatul haruniya.